Mu nekkoon lu yéeme te doy waar lool. Kii di Fatima, yaayam dafa teel a gaañu, génn àdduna, ndeysaan. Ci la continuer ak dundam, di dund ak tàntam ci kër gi, tàntam bi nga xam ni mooy ñaareelu baayam. Mu ko daa teg façon naqaral gu ne, waaye itam mu ko daa maltraité façon maltraitance bu ne. Kii nga xam ne Fatima, tàntam dafa jëloon ki nga xam ne mooy rakkam di Astu, daal di koy teg ci kawam. Ànd kook loolu yépp mu ko daa muñ, waaye mu daan bës xolam ngir rek xam ne bis dina ñëw lépp daal di jeex. Ci noonu lañ continuer seen dund, muy dund dund yu metti, boole kook di xalaat yaayam mi nga xam ne moo daal di wàññeeku, waaye itam tànt ji di ko ci tegal ay mettit yu ëpp ya nga xam ne moom la doon yëg ba nga xamee ne yaayam génn àdduna. Ba mu demee ba xam ne moom Fatima dund gi muy dund nii daal di nay metti lool, ci la daal di décider daal di koy yeggee baayam, maanaam daal di koy wax papam. Bi nga xamante ni si moom Fatima wax na ko papam, ci la ko baay ji yuuxoo. Mu doonoon lu metti, waaye itam mu doonoon li ko soke lool, ndax moom Fatima yaakaaroon na ne si àdduna baayam moom la dese ki nga xam ne moo ko war a protéger. Ndeke moom baayam mooy gën a yées tànt ji. Baayam doonoon na borom benn nopp, waaye tamit doonoon na ki nga xam ne dafa irresponsable, maanaam du kilifa. Ci la ko bàyyi ne: bul ma nettaleeti, te itam sa waxi caaxaan yi bu mu génnati sa gémmiñ di toq sama nopp. Defuñu la dara, defoo lu dul réew ak réew dong nga àndal. Ndeysaan, ci la Fatima ànd ak naqar, waaye itam ànd ak xol bu naqari lool. Benn bés kii nga xam ne mooy Astu di rakki Fatima te tante ji jur ko, tante ji jëloon ko daal di koy teg ci kawam, maanaam comme ni ñuy def rek, jël sa rakk bi nga xam ne moom nga bokkal baay, waaye itam yow sa yaay dafa génn àdduna, ñu jël ko teg ko ca kaw. Maanaam liggéeyu kër gi yépp yaa koy liggéey, waaye itam lépp loo xam ne dañ koy régler ci kër gi te mu doon jëm ci wàllum liggéey, yow yaa koy liggéey. Waaye bu jëmee ci wàllum lekk wala mu jëm ci wàllum lu baax, sa rakk ji moom moo koy aaki moom. Yow daal yow yaay mbindaanu kër gi, maanaam ci gàttal. Mu doonoon lu metti lool. Benn bis ci la décidé daal di génn kër gi. Ba mu génnee kër gi, ndeysaan, baay ji dara ci njureel daal di yëngatu ci moom, mu daal di koy di wër, di ko wër, di ko wër, di ko wër, ba daal di koy retrouver waat, naan xel mi. Ci la ko waxee: yow Fatima, bul génn mukk, maa ngi jéggalu ci fan yii ci ni ma yuuxoo woon sa kaw, di la waatal ni dootuma yuuxu ci sa kaw, waaye itam dinaa la protéger ci lépp. Waaye loolu lépp pour dalal xelu Fatima rek ba mu ñëwaat ci kër gi la, waaye itam pour naan xel mi ba mu ñëwaat ci kër gi, waaye gëmu ci dara. Ba mu ñëwaatee ci la tante ji daal di yokk lépp lu mu doon def ci lu metti wala lépp lu mu doon def ci lu bon ci kaw Fatima mii. Waaye Fatima ànd ko di muñ, waaye itam di bës xolam ngir rek bañ problème, waaye itam ngir rek bañ a indi histoire ci digganteem ak baayam ak tàntam ji. Waaye benn bis rek ci la Fatima génnee di doxantu, dajeek boroom alal, waaye itam dajeek xale bu góor bu riis lool, xale bu góor boo xam ne waa dëkk bi ñépp ko respecté, waaye itam ku am personnalité la. Ci la woowee Fatima ne ko: yow xale bu jigéen bi, ndax mën naa laa gis, ndax mën naa wax ak yow? Ci début bi Fatima doonoon na kuy bañ, ndax moom doonoon na ko am dignité, waaye itam ba mu juddoo ba ni mu toll moo sa taxaw ak góor, kon c'est normal mu daldi koy refuser. Waaye si la ko xale bu góor bi toppee, topp ko, sonal ko rek, sonal ko ba Fatima taxaw ak moom. Ci la ko présenté ay mbëggeelam, waaye si la ko présenté tamit ay sentiment. Ci la Fatima ne man dama am kilifa te sama papa mooy sama kilifa, kon nekk na nga fexe, bu fekkee danga maa bëgg, nga fexe noo gisanteeg moom, waaye waxtaan ak moom. Ci la ko xale bu góor bi laajee numéro, Fatima daal di koy jox numéro bi. Ba nga xamante ni si Fatima jox na xale bu góor bi numéro bi, ci la xale bu góor bi nee dinaa la woo, waaye itam dinaa ñëw seen kër ngir waxtaan ak sa baay mu may ma la, ndax man nekkuma ci ay caaxaan, te yow mii ba ma la gisee la xam ne nit ku baax nga. Waaw, donte nekk mbëggeel mënoo koo xam ci benn bis, waaye itam mënoo koo lijjanti ci benn bis. Ci la ñu wéyalee nag, ki nga xam ne mooy Fatima ci la ñibbee ci seen kër. Waaye ay bés ba mu siiwee, nga xam ne tante ji yëg na loolu, ba nga xamante ni si xale bu góor bi ñëw na ci kër gi pour waxtaan seeg papa ji. Comme que dafa am xaalis, papa ji du ko rejeté, papa ji xalaatu ko rejeté. Waaye tante ji jikko yi jalousie bi ñëw ci moom, waaye jikko yi fiiraange yi ñëw ci moom lool. Ci la bëgg jëlee waa ji daal di koy buux Astu mi nga xam ne mooy doomam, ndax lépp loo xam ne dafa baax rek moom iñaane na ko kii di Fatima. Waaye ci la fexee gisanteeg waa ji, moom meer bi, ba mu gisanteeg waa ji ne ko kii dafa ay gaaf, kii dafa réew, yow lan ngay doyee kii? Sama doom ji moo ko dàq, moo ko gën a rafet lool te moo ko gën a civilisé lool. Xanaa gisoo kii num saltee? Xanaa gisoo kii nangam ak nangam? Parce que moom tante ji lépp loo xam ne dafa baax wala mu jëm ci lu baax da ko doon ignorer ki nga xam ne mooy Fatima, ndax rek bu mel na nga xam ne moom la nit ñi bëgg, waaye itam ku ko gis bañ koo respecté ndax personnage am wala itam ak naqar gi mu koy teg. Ndax kenn ku ne xam nga ne nit buñ koy teg naqar, bu yàggee rek day daldi ànd ak soofaange boo xam ne boo ko seetloo rek dangay xam ne kii dafa ànd ak naqar. Waaye ak loolu yépp xale bu góor bi tontu ko, waaye itam tontu ko tontu bu ñàkk kersa, ne ko yow meer bi, nur nga ma meer bu naafiq, waaye nur nga ma meer bu soxor itam. Yow kii sa doom la, danga kaa war a jàppee comme sa doom. Waruma fee ñëw nga may jël di ma buux sa doom bi, te et puis man kii laa bëgg, bëgguma sa doom. Sa doom ji taxuma fee ñëw, kii laa bëgg. Kii bu saltee moom laa bëgg, bu setee moom laa bëgg, te moom laa fas yéene takk incha Allah. Ci la baay ji nag daal di nanguloo xale bu góor bi, ndax xale bu góor bi am na xaalis te itam doon na ko responsable, te itam képp koo gis tamit danga ko bëgg a may sa doom. Ndax ñaar ñii si la ñuy nawee nit, mooy nit ku am diine, waaye itam nit ku responsable, ci la ñuy nawee nit. Te waa ji am na ko ba mat sëkk. Ci la waa ji décidé daal di dem dellu nekk seen kër, comme que waxante naag wajuru Fatima ba pare. Ci la problème yi di doog a démarrer nag, lépp ci lay xew. Ci la tante ji commencé, lam daan def mu doublé ko par 1000, lam daan def par 100 mu doublé ko par 1000. Ci la Fatima gën a dundee ay njàqare, waaye itam di dund ay naqar yu méttee méttee métti. Fii la ñuy yemale histoire 1 bi, di ñaan ngeen abonné, like vidéo bi, activer cloche de notification bi ngir buñ dugalee partie 2 bi ngeen jëkk see jot incha Allahu rabbi. Di leen ñaan ngeen soutenir ma bu baax, ndax damay doog a commencé te histoire yu neex yu dëggu rek laay teg.
Incha Allahu rabbi.